Mais mooy lii mooy faf nag ñëw di indi si kaa far saa yi di nelaw xaaf xaaf.
Ci Seydina.
Xaaf.
Man yow Pape Zo, Pape Zo, Pape Zo, Pape Zo, Pape Zo, ñaata yoon laa la wax, nit boo ko fekkee këram mu am ànd ak sensibilité ak stabilité, da nga koy bàyyi mu toog dallu. Pape Zo, jël naa dàq ba sonn, jëli nga ma sama lal, indi ma ba fii, daaj ma fii, may nelaw pour bëgg nga dem ñibbi. Pape Zo, may ma jàmm ngir Yàlla.
Tey day may dàq, man maa ñàkk jom, ñibbiwu ma.
Yow imbécile bi ñu ma doon wax si yow maa ngi koy soog, yow bi imbécile.
Voilà nag, gis nga nag li ma la doon indil nag, en parlant d'imbécile, cas bi ma la indil tey, cas bi cité imbécile la xewee.
Cité imbécile ba.
Xam nga cité imbécile?
Benn bi mu Dakar.
Bu Dakar, cité imbécile.
Waaw.
Fa la xewee.
Waaw, cité imbécile la moo fa xew.
Waa cité imbécile ñoo dem, gars yi nee na ñoo sàcc câble TER bi.
Ñoo sàcc câble TER bi ñu defar ba kaati démb yàggul.
Bu yàggul moom la sàcc, câble yi lañ sàcc dindi ko.
Përëm bi daal, përëm bi.
Waaw.
Lañ yóbbu.
Câble buy dawal terrain bi rek. Imagine.
Attends, man defe naa maa ngi ko doon dégg ñu ne dañu dagg câble yi diggante côté Petit Mbaaw yooyu noonu, xaw ma Grand Mbaaw, côté Kër Mbaye Fall yooyu jëm noonu. Dañ daggee câble yi, yóbbu ko. Nga ne ñu ñoo ko dagg.
Gars yi nee nañ waa cité imbécile lañ, mais balaa boobu yow, cité imbécile, habitant yi noonu la ñu war a tudd, habitant de cité imbécile.
Les imbéciles wax.
Maire yi fa dëkk ak paa yi, imagine naan paa imbécile bi.
Xam nga man li ma mënul d'accord ci dëkk bu toll ni Sénégal, ay ñu tuddee fa ay quartier Arafat, comme Arafat ba nekk Màkk.
Waaw.
Ay Médina, Médinatul Munawara. Yow amoo da benn tur booy war a mën a tuddee sa quartier, nga ne xaaral ma tuddee ko cité imbécile.
Mais ñun ñëpp lañ leen.
Non, man imam bi fay jiite, man yërëm naa ko.
Imam bi jiite cité
Tey ji bu demee beneen kii war a ñaane ji jabar, ñu ne ñoo ñëw pour ñaan sa
Waa cité imbécile.
Ba pare li ma si jaaxal mooy câble yooyu noonu ñu sàcc. Yow loo xamante ne sa sécurité dëkk. Yow tey jii nii câble yaa nga dagg noonu, train boo xamante ne nii courant moo koy dawal, yow nga dagg câble yi, train bi xamoo loolu lan la mën a provoquer ci li nga xamante ne nii mooy entre train buy ñëw Beneen buy ñëw.
ak buy dem. Te ay nit nekk ci biir.
Te ay nit nekk ci, ay bakken. Yow tey jii nga dagg câble yooyu noonu, cela veut dire que ñaari train yi buy ñëw benn du ci gisante ak sa morom. Tey jii mën nañ def télescopage, ay doomu aadama, ñaanuñ ma ko Yàlla, tey jii seen bakken rot ci.
Mais am na ñu ko jiiñ opposition bi.
Opposition ban?
Sénégal nee nañ waa opposition bi ñoo ko def pour salter liggéey président bi. Man loolu déglu naa ko.
Mais defal ndànk, opposition bi, yow loolu bu ñu ko defee, yow nga def ko, te yow boo ñëw ñu xam ne yow yaa ko def, yow tey jii nii yow na kan moo lay fal?
Ah, du doy na waar de, parce que gis nga nit yi lu ñuy def seetuñu ci Yàlla de, parce que su nekkee nguur wala dara moo tax nga def loolu. Moo tax gis ne yow man xëyam hymne national wuy sama ndey wuy yaay yooyu lay doon.
Ma wax la benn mbir, nguur bëgg na nguur torop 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 torop, waaye bëgg nguur man gisuma mu jaral la yow ngay yàq yi fi nguur.
Xoolal temps yi sacrifice yi rek, xoolal temps yi sacrifice
Mais sacrifice yi loolu yëpp li ko waral lenn kese la, mujjug jamono la ñu nekk, wutam alal. Gars yi léegi nuñ ko liñ naan tous les moyens sont bons, gars yi foofu la ñu wéer seeni mbir léegi. Boo bëggee dégg dëgg, gis nga cité imbécile gële bañ ko waree lijjanti kaa boobu noonu du tey. Ma wax la benn mbir nga xam ko, cité imbécile dadul yoon loolu mu toll ni Sénégal di am ay tur yooyu noonu.
Cité imbécile.
État na si jël ay matuwaayam, chaque jour may état laay dal.
Xam nga man sax cité yi nii, cité yi man gis naa fi route de Boune, gis naa fi xuuru naar, fa la waxaab Jóob dëkk. Xuuru naar, xam nga xuuru naar yow?
Xuuru naar caw.
Pikine la nekk, fa la waxaab Jóob dëkk, sama mag bi waxaab Xuuru naar ay caw leen.
Caw leen nag, caw leen.
Bëri na fi tur yu kii de, ay tumbux tuun, ay puut.
C'est que
Non, c'est que for ñu xoolaat kii yi quoi, parce que mooy loolu.
Turu quartier yi la ñu war a li ñu naan sangaleen jikko yi la ñuy wax, sangaleen jikko yi.
Mais dañ sang turu quartier.
Sang Nañ sang turu quartier
Parce que cité imbécile moom, ku fa judd imbécile rek nga mën a doon, soo doon imbécile.
Parce que tey jii bu ñu la laajee fa nga dëkk, ñu ne fan nga dëkk, nga ne cité imbécile.
Waaw, imagine ngay liggéey bind sa CV cité imbécile.
Sa carte d'identité cité imbécile lañ si bind au lieu que quartier ñu ne Chef de quartier.
cité imbécile. Cité pas imbécile.
Yow tu es un habitant de où, nga ne.
Imbécile waa.
Imbécile waa.
Oui.
Ba pare man li ma si gën a neex nag lenn la quoi. Waaye cité imbécile tamit nag, yéen ñoom seen dëkk bi ni mu mel noonu, ñu bëgg dagg ay ferraille jàmbur, xamu përëmu jàmbur tamit. Ba pare xanaa dañ koy, xanaa seen courant moo doy wala.
Est-ce que defaruñu fa terre imbécile?
Te TER bi fa la jaare, loolu xamul. Xam naa est-ce que TER bi leen solo moo la ñu nekk fii. Ay waay waay waay, cité imbécile, Yàlla ngeen dee. Oui ma Pablo.
Ah.
Tax naa ba sonn nag, damaa sonn, damaa gëm dama ñibbi.
Te rek may dàqee.
Muñ bi yor may ci ma tey nekkuñu si weeru koor. Weeru koor moom daan naa Waaye instant bi moom, Yàlla, weeru koor gi dañ naan wax boo joxee ñaar am 10.
Doo bàyyi dara sax.
Instant bi boo joxee benn benn ngay am.
Garaaw, bàyyi ma dem Rio, bàyyi ma dem Rio Plus, fa laa dem ñu jox ma benn tiset. Fa laa delluwaat ñu waay mayaat ma dara.
Demal.
Bàyyi ma dellu foofu.
Demal, mais fii moom tey moom Yàlla ji daa wàññi promotion.
Comme da ngaa bàyyi ma dellu foofu su ma demee.
Promotion amul tey.
Su ma demee naa fekk DG.
Bu promotion amaatee nga ñëw ma lii la. Jógal nga ñibbi, dama sonn.
Rus naa de. Eh.
Ah.
Rus naa de.
Baax la baax.
Cey waa cité imbécile.
Seen émission cas bi ni ñu koy defee saa su ne ak li nga xam ne mooy traité actualité bi nga xam ni mooy nekk sur la toile. Tey jii ñu doon waxtaanee li nga xam ni mooy problème insécurité ak vol de câble bi nga xam ne bu train express régional bi nga xam ne mekku nañ ko fii ci Sénégal si semaine bii ñu génn. Le DG de l'APIX, Mountaga Sy, déplacé sur le terrain. État du Sénégal daal di annoncé li nga xam tamit mooy plainte contre X si câble yi nga xam ni jël nañ ko si TER bi. Foofu nag dañ siy taxaw tuuti parce que TER bi moomeelu askan bi la, moomeelu képp la, te am na loo xam ne tamit insécurité lay indi suñ demee ba sa biir bay dagg yenn câble yoo xam ni si lien de communication bu TER bi mën na si indi problème. Loolu mën na indi ab problème d'insécurité ndaxte TER bi tout est informatisé ak tamit tout est électrifié, donc nañuy bàyyi xel bu baax si yenn yi. Waaye tamit dañuy tesaat foofu parce que loolu day indi li nga xam ni mooy taux de chômage bi, ba dama naan mooy cause bi, parce que boo xoolee ñi ngi wax yenn wax yoo xam ne am benn yenn bërëb, yenn cité yoo xam ne jàpp nañu ne fa la ñu ñi def jóobam ñaaw te foofu la ñu nekk. Waaye loolu dañuy fàttali ne rek ne fake news la, du information boo xam bu dëggu la, parce que image yu circulé jamono ji nit ñi di koy di si def kaawal di koy partagé, image di date depuis 2021 la, donc fausse information la. Muy ñu ne câble yi ñi ngi koy jëlee foofu di cité imbécile. Le nom nag bu ñu ko waxee dañu naan bon, parce que Sénégal dafa tàmm bu déggee imbécile rek il s'attend à autre chose, mais le nom imbécile, def définition mooy kenn koo xam ne xamul li nga xam ne war na mën na moom la war a def. Du gros mot boo xam ne tey jii war nañ si mën a jaaxle wala ñu si mën a di si wax yenn wax yi wala déet, mais juste que quelqu'un qui ne sait pas loo xam ne moom la war a def wala genre yooyu courrier, moom la ñuy wax imbécile. Donc cité imbécile la ñu wax ne fa la ñu gisee loolu, waaye loolu fake news la, dara du si dëgg. Waaye enquête bi mi ngi wëy, gendarmerie mi ngi def liggéeyam, police mi ngi def liggéeyam, ak plainte contre X bi nga xam ni état du Sénégal daal na koy yëkkati. Gis nañ tamit ministre de l'intérieur daal di yëkkati di wax tam acte de vandalisme boobu tamit daal di koy ñaawlu. Yaakaar naa ne képp kuy autorité Sénégal ñaawlu nga boobu lay jëf bi nga xam ni nemmeeku nañ ko si train express régional. Léegi tam day indiwaat tamit beneen liggéey boo xam ni ñi nga xam ne ñoo yor wàllum TER bi di SETER daal di gën a renforcer sécurité bi, yéegalaat barrières yi def si, ndax ñun tamit bu yàggul boobu information boo xam suñu bët moo ñu ko may, train bi daw, nit tëb miir ba daal di jéggi ba train bi daal di freiné taxaw, mu doon loo xam tey ji boo ko ni kenn du ko gëm, waaye suñu kanam la amee ñu fekkee ko. Donc mënuñu woon jël image yi tamit parce que tamit am na yoo xam ne du lépp ngay mën a wane, mais waxtaan alerte ngir autorité ñu mën a jël seen responsabilité. Gendarme yi nga xam ne moom la ñu dénk wàllum TER ci côté sécurité nañu jël seen ay responsabilité, ànd ak SETER ak APIX encadré li nga xam tamit mooy bi nga xam ne TER moom lay jël. Waaye tamit état du Sénégal tamit war na gën a mën a jukko ci xeex chômage, parce que yaakaar naa jëf ju mel ni bu amee, ndaw ñi ñàkk am lu ñu def, ñàkk am liggéey, tax ñuy jël attaqué bien public ngir mën see am dara. Loolu tamit responsabilité de revenir ci état du Sénégal. Mi ngook loolu la ñu indi loon seen émission cas bi si li nga xam ne mooy problème bi nga xam ni TER bi am na ko si vol câble yi. Waaye tam fàttali ne image yooyu di jàll fake news la, ba léegi amaguñ si lu leer ne cité imbécile la ñuy def li jëf jooje daal di dëkk, mais enquête bi mi ngi woy. Jërë ngeen jëf.